Làmmiñ Daaru tey mu ñëw jaale si frère de parti Waly Diouf Bodiang wala.
Waaw, ñu ngi lay delloo bu baax Ouzin, di la delloo ziara bu wér a wér a wér. Tey nag ñu ñëwoon fii ndax naqar wi nga xamante si nii moom moo dal ci kaw Waly Diouf Bodiang. Ab ànd nag moom nii la, day am bànneex, am moment yoo xamante si nii naqar lay doon. Dafa am loo xamante si nii su amee ñun ñëpp ñoo koy bokk, muy bànneex ak naqar. Di ñaanal way juróom mi fi bàyyeekoo, suñ boroom yërëm ko te xaare ko àjjana bu baax a baax a baax, dolli ko yërmande bu wér a wér a wér. Di ñaanal mbokki Pastef yëpp yi nga xam ne teew nañ fi, ndax boo xoolee ñëpp ñu ngi fiy jaabante di ñëw. Suñ boroom nag moo dox, moo binde nii àdduna. Boo xoolee faatu sax la njëkk a bind ci dund. Waaw, dafa bind dee ba pare doog a bind dund. Kon dund ala kulli alin mënta ñàkk. Kullu nafsin saayiqatil mawti, bakkan bu ñam dund da nga ñam dee. Kon ñu ngi koy ñaanal daal suñ boroom yërëm ko te xaare ko àjjana. Di ñaanal njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fi, Yàlla de jox leen xolub muñ, suñu boroom dimbali leen, taxawu leen, aar leen. Di ñaanal Waly Diouf Bodiang tamit bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Comme ni ko borom këram ñëwee dem.
Waaw, soxna Anna ak soxna Khady Kebe. Soxna Anna mi ngi ci biir moom tamit aussi, ak mboolem nji ñi ko patriote yëpp defee, ndax boo xoolee Père Maya ba nga ne di magi Pastef, Oustaz Assane Seck, ñoom Mor Parkin ak ñoom Mam Paté, ñëpp, ñoom Fadilou Kayta, ñoom Diop Taïf, ñëpp ñëw nañ. Te li ko waral mooy li nga xamante si nii Waly ji nañu ko ci lu baax. Démb nga gis nga président Ousmane Sonko ci armeer yi, après ñëwaatoon na fii ak mbooleem responsable Pastef yëpp. Te leer na ma ne bu fekkoon président it noonu la fiy ñëwee. Jàpp naa ne bu jógee ci tournée bi da ngeen ko gis kër Waly mu jaale ji ko, parce que ñun ñoo bokk famille lañ. Ku ci am bànneex ñoo ko bokk, waaye ku ci am naqarit ñun ñoo ko bokk. Ñu ngi koy ñaanal baax a baax.
Suñu ngeen bokkulal gis-gis ci wàllu politique, ñu ngi leen di jaal. Ku ci mel ne Madiambal Diagne def na poste di jaale.
Waaw, Sénégal noonu la demee. Képp koo xam ne ñàkkle nga rek, ñëpp dañ lay jaale, parce que li ñuy def nii muy politique du wàllum noonoo, du wàllum ennemi. Ku ci nekk da ngaa am projet di ko incarner, di ko jaay sénégalais yi, di wan ne bii moo baax ci réew mi pour sénégalais yi jënd ko. Mais loolu su weesoo, ñoo bokk lépp, parce que ay jullit lañ te dañoo war a yéenante jàmm. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo daal. Jërëjëf.
Kayre aussi moom tamit ñëw seet ci frère de parti am, jaale si ko muy Waly Diouf Bodiang. Kayre, ñu ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Kàddu njaal nga gis nañu waa Pastef ñëpp, en tout cas démb ba léegi ñu ngi ñëw di jaale seen frère.
Waaw, mu doon geste bu rafet, parce que jullit amul lu dul moroomu jullitam, rawatina ñu bokk benn parti muy Pastef. Ñëpp xam nañ Waly Diouf Bodiang fi mu toll si nit ñi. Ñëpp xam na nit àq ak yelleef bi nga xamante ni jox na ko ñi mu bokkal parti. Moo tax démb si armée yi gis nga man dema woon armée sax, yéex naa koo yëg. Moo tax tey ma xëy ànd ak sama xarit Làmmiñu Daaru ak gars yi délégation bi, ñoom Mame Paté ak Mor, ñu ñëw jaale si ko. Bi ñëwee nag fekk nañ fi suñuy mbokk, parce que ministres yi ñu ngi ñëw, député yi ñu ngi ñëw. Aziz Ndiaye lañ doon gunge nii muy ñëw, mu doon ñibbi noonu ak sëñ Xaadim Ngom. Voilà, mu doon geste bu rafet. Di ñaan famille Waly Diouf Bodiang suñu borom may leen xolu muñ, parce que kulli nafsin saay xatil mawti, lii du gulet te it du lu bees. Di ñaanal père Waly Diouf Bodiang, voilà, suñu borom dimbali ko, may ko xolu muñ. Waajur dafa sax si xol, rawatina waajur bu jigéen. Voilà, ci ñëpp xam nañ père Waly moom fu mu toog ba barki démb rek bi ñuy kiifee bi naan sama fit bi sama ñaari waajur laa ko jëlee. Barki démb rek ñu ngi woon cité comico ak moom, fekk benn tournée bu mu fa doon tournée. Kon ñu ngi koy jaale sénégalais yëpp, di ko jaale premier ministre, di ko jaale président de la république. Voilà, merci beaucoup.
Diop Taïf mu ñëw fii ci Yeumbeul Sud di jaale si nga xamante ni mooy frère de parti Waly Diouf Bodiang. Diop, ñu ngi lay ziar.
Waaw Ousseyn, maa ngi leen ziar yéen waa Jàllale, di leen nuyu yéen ñëpp.
Di la jaale lu ñu bokk, mu mel ne nag mu mel ne parti bi yëpp a ñaan.
Waaw, xam nga lii moom diggante jullit ak moromam la. Nit su nekkee ci tiis, nekk ci naqar, li nga war a njëkk def mooy ñaanal ki fi bàyyi ko, yal na ko Yàlla xare àjjana, sedd yaxam te yéexee ñu te taxañ ci barkeem ak mboolem ñam fa fekk. Waaye aussi ki ñu ko seqal di DG Waly Diouf Bodiang, suñu ànd ak moom démb la woon, tey soog a dikk. Mooy li muy wax Pastef souvent, ma ne souvent damay wax ne ñi nekk tey ay ministre, nekk ay kilifa ci parti bi, démb ñu nag ñoom ñoo nekkoon, ñoo mbapparandoo. Kon nag ne serait-ce que mu nekk ci naqar, nekk ci tiis, dañoo war a ànd ak moom en dehors même de l'aspect politique.
Te ku wax Pastef wax esprit fraternel. Suñu njiit di président Ousmane Sonko moo njëkk lii. Démb levée de corps bi ñëw na kii, ñëw na cimetière yi. Loolu doyul, mu ñëw fii ci kër gi. Kon nag moom it wanewaat na encore li nga xam ne moo ko lié ak militant bi, parce que Pastef ñëpp ñoo yem. Képp ku ci am carte membre, yaa ki nekk ministre, yaa ki nekk directeur, yéen a yem. Kon tey tànk yi ñuy dox, tànk yi jàmm la, tànk yi salaam la, tànk yi feddali encore ne Pastef ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te Waly Diouf Bodiang, wax dëgg Yàlla, ji na ko ñëpp nag, parce que ñun ak moom dafa mës a rafet bi nekk opposition ba tey ji Yàlla dogal mu nekk directeur général port autonome de Dakar. Kon daal ñi ngi jël njaal mépp di ko teg ci loxo président Ousmane Sonko, teg ko aussi ci mboolem responsable Pastef, parce que tey Pastef moo ñàkk, Pastef moo nekk ci dëy. Di ñaanal rek Waly Diouf Bodiang, njaal ma yàlla na yàgg ci ay loxoom te mu fu sut ay fanam, waajuram yi génn ci wërsëg, ci barke, ci lépp.
Gis nañ soxna Khady Kébé di soxna si Ousmane Sonko, moom tamit mu ñëw.
Waaw, effectivement, loolu moom mooy li ma wax rek, dafa tënk li ma wax daal, mooy président Ousmane Sonko lii ñuy def nii moo ko njëkkee. Kon damaa jël ay soxnaam, damaa jël njabootam gi fi nekk, parce que ñi fi ñëw ñëpp ñëwuñu ci turu Waly Diouf Bodiang, ñëwuñ ci mbokk gi ñu bokk ak waajuram, mais dañuy ñëw ci li ñu bokk, te li ñu bokk moo gën a fort lépp, mooy Sénégal, defar réew mi. Président Ousmane Sonko dane moom politique autrement lay def, mooy politique jaamu Yàlla. Politique jaamu Yàlla nag daa bokk ci loo xam ne nii ponk lislaam la, mooy nañuy demlante, nañuy dox ay mbokk, nañuy defar ay diggante. Loolu yi nag moo war a soxna Kadi Kébé, ñoom Mame Pathé Mbaye ak ñoom Anna Diamanka ak mboolem kilifa parti, mboolem mbokk président Ousmane Sonko, parce que gis naa fa ay mbokki boppam, ay nijaayam, ñoom ñëpp ñëw nañ jéem armée yi. Loolu tax bëgguma citer ay tur, parce que gëm naa ne ñëpp incha Allah rabbi danañ fi ñëw, muy démb di tey di suba. Kon damay wax ne patriote yëpp ñoo ñàkk, Pastef moo ñàkk. Du ma ne sax président Ousmane Sonko ñàkk, mais Pastef dans le cadre général ñoo ñàkk. Kon nag ñi ngi jaale ñëpp nag, kenn ku nekk mën nga ko jaale sa bopp nag, parce que Pastef mooy parti boo xam ne nii il est unique de son genre. Ni ñuy doxee ci nekkin, Yàlla xam ne ne histoire politique dana ko bind, ab parti mos a doxee nii. Kon loolu nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax alhamdulilah que le sélectionneur nous a fait parmi les compagnons du président Ousmane Sonko. Loolu nag dañ ciy sant bu baax, duñ guddal, dañuy yemale foofu kàddu yi rek. Jërë ngeen jëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع.